Xibaaru biti réew yu Fatou Kiné dañ koy tàmbali fële ca Mali.
Ma ngoog, ca Mali la ñu koy tàmbali ak ñi nga xamante ne nag ay fipp la ñu woon bootu ci CMA. Ñoom nag fi mu ne nii li ñuy sàkku rek mooy ndaje mu gaaw a gaaw nag ngir jàmm daal di mën a am. Ndaje moomu nag li ko war a sabab rek mooy la ñu xaatimoon ca Alger te ba nëga ni matale wuñu ko. Coordination bi ëmb mouvement bu Azawad nag ne faaw loolee am na mu gën a gaawee, ndax dañu seetlu la ñu xaatimoon ca fële Alger, wax naa ko léegi, dafa mel ni nag dafa am ñoo xamante ne sàmmuñu ko. Bokk na ci gouvernement yi nekk ca Mali, muy gouvernement yi fa jot a toog yépp, ak it médiation algérienne bi, ba ci nag communauté internationale. Ba tey ca Mali googu bu ñu fa desee, daañu wax rek ci juróom-ñeenti tout tànk yooyu nag juddu woon ca Maroc te seen yaay fekk baax ca Mali, amoon ni jafe-jafe gannaaw bu mu wanne lor nag ca Casablanca, fa la mujjee daal di muccee. Moom soxna soosu nekkoon nag ci jafe-jafe gannaaw ba mu ëmbee rek kon juróom-ñeenti liir yooyu, waaye nag ci ndimbaluk médecin ya nekk ca Maroc ak yu Mali, fexe nañu daal ba jàppale ko bu baax a baax. At ak lu topp nag ma nga woon foofee ca Maroc ci benn kër, ñu dalaloon ko fa moom ki tout tànkam di leen toppatoo bu baax a baax. Tey ji nag mu fas yéene delluwaat ca Mali ga mu fekk baax. Chine la ñu koy jeexalee ak la ñu jële woon ci matuwaay muy fexe rek ba mbas ma daal dootuñu fa gisati benn cas, ndax cas yi dafa doon gën di yéeg. Loole nag bokk na daal ci li ñu tegoon ci wàllu xarala muy ñu war a génn. Képp koo xamante ne nag njort nañu ni da nga koo am daal, mu mel ni dañu lay tere nga génn. Tey gouvernement bu Chine nag daal dinay jël matuwaay ci woyofal yëf yi, mu mel ni loolee soxna naata teggi nañ ko matuwaay boobu ba mu set wecc ca réewum Chine.
Jërëjëf Fatou Kiné Deme. Léegi dañuy soobu ci météo.